Cëtëtët, si on parle de génie politique, ki la war a tuddee génie politique? Wallahi bilaay, ngóor a jega problème de. Macky a jega problème. Bu ma ko jàppoon benn, jàppaat naa ko fukk, ndax nit ku mel nii, man dama mës a gis politicien bu mel nii. Te alhamdulilah ci bi ma jàngee ci moom constance, constance bi ma jàngoon ci moom rek laay ñëw di firndeel tey, muy que Seydina Ousmane Sonko ndeke c'est un stratège. Li waa parti bi doon gën doon wax yépp naan dañoo teg ay stratégie, ndeke loolu yépp moom la woon. Te dinañ jëpp ci di la déglu, ndax newoon nañ Seydina Ousmane Sonko nee na ngeen déglu ko. Déglu nañ la ba tey, nga ñëw génneel ñu lii, wax ñu lii. Mu nekk loo xam te instant daf ñuy kontaan loo, gën ñu yokk, gën ñu motiver. Ba tey instant mi toll nii, bu ñu waroon a joxe benn, dañuy joxe fukk. Di wax gaay li ci des mooy ngeen dem jëli seen carte.